Léegi nag ci sa mbiri bopp, ndax mos nga génn Sénégal jàngi fenn?
Déedéet. Bind bi ma mujjee jàng sama baay ma ko jàngal, Alaaji Abdoulaye. Musuma jàng ci kenn lu ma ci moom. Ba ma tàggoo moom ba léegi ni tëral ma benn bind. Génn ma Sénégal lu ma gis ma aj bu jëkk 1937, waaye jamono de aji farat. Laaj boobu nga ma laaj, laaj nañ ma ko foofu ci Makka ci sama aj bu jëkk, ndax dama ñëw Makka, buur bi invité borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci aj gi booba. Booba ñu woo ñu ñuy 17 ñuy reer ak soowut ci boppam. Waxtaan ba gudd na lool, soo yàkkamti wutoon ma nekk li ko ndax njëriñ lu bare nga ci. Bañ toogee bëgg a reer daal, benn borom xam-xam jóg ne maa ngi gërëm buur bi, moom mi nga xam ne ci mbaaxam dajale na borom xam-xam yi ci àddina, la ko dalee fa jant bay fenkee ba ca fa jant bay soyee. Diwa ngi nii jóge Xuraasaan ca gën a sori ci penku, diwa ngi nii jóge Sénégal ca gën a sori ci sowu, ñun ñëpp ñu bokk benn taabal, loolu mbaaxu buur bee ko indi. Ma ne ko war nañoo gërëm Yàlla jëkk, ñaareel ba ñu gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax su taxutoon yonent bi nit ñi duñ xamante. Yonent bi Yàlla yónni ñu nit ñi lislaam, lislaam leeralal ñu loolu ba waralal ñu aj ñi sañ ponk ak juróomeel ci diine. Ma ne ko ñu ñëw di joxe si ponk boobu, ma ne yonent boobu moo tax ñun ñu xamante, moo tax ñu booloo. Seq bi ñu seq benn taabal nag bokk di reer, dëgg-dëgg buur bi te yonent na ne ku gërëm nit ñi doo gërëm Yàlla, loolu it man maa ngi ko ci gërëm. Waaye sax du ma yem ci ne suñu xamante yonent bi rek la jóge, damay wax ne lépp lu ñu am ñun ci yonent bi la jóge. Xam naa ne waa yi ne bëgguñu wax bu mel noonu, ma jegele leen ko, ma ne leen ñun ñi fi daje, ñun ñi teral ne borom xam-xam lañ, xam-xam bi ñun ñëpp xam nañ fu mu jóge, ci yonent bi la balle. Kon su taxutoon yonent teraanga jooju ko am, ndax duñ ci tuddee borom xam-xam. Ki fi nekk nag mooy buuru jullit, nguur gi nguuru lislaam, ku ne xam ne ko fa ndamoon. Kon nag su taxutoon yonent soo mii du nekk tey buur. Ñi nekk xaadi yi, ñi nekk ay jàngalekat, loolu yëpp day ci baaxu yonent bi la génne. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu damay wax ne mbaax bu ñu am rek war nañu caa gërëm Yàlla, gërëm ko ci jëkk. Benn fóode bu jógee Misra newoon ci sama ndeyjoor ne buur bi fóode Sénégal ji wax na ci yonent bi wax joo xam ne su fekkee na xariwul ko ma ne danaa wax ci yonent bi, su fekkee na xariwul buur bi. Buur bi ne déedéet, man waxi borom xam-xam dara na xariwul ci man, awma xam-xam, yéen yéen a am xam-xam, lu ngeen wax rek li ci ndigal dinaa ko topp, li ci tere dinaa ko bàyyi, wax leen lu ngeen bëgg a wax. Fóode Misra ji ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko bind, màggal ko, xàggale ko ci màggaay place boo xam ne su ko alquran waxutoon ak hadis man duma ko gëm, ndax jëmmi doomu aadama ji màgg ba nga xam ne xol yi danañ ko ragal doxal weer, loolu su ko alquran waxutoon ak hadis kenn du ko mën a gëm. Waaye yonent wax ne nusirtu bi ru'b masirata shahr, Yàlla dimbale na ma sànni ragal ci xol yi ci lu ma doxal weer. Alquran wax ne sa ulqi fi qulubi lazina kafaru ru'b, dana sànni ragal ci xol yi nga xam ne weddi nañ la. Mu ne waa jooju ñu bokkoon ak moom jamono xam nañ ne kii du nitu kese rek ku ne ci seen biir, nit ku Yàlla tànn la, màggal ko, indi ko ci seen biir. Ñoom saaba yi loolu taxoon ñu takk ko ci àdduna ak li ci biiram yëpp, bëggatuñ dara lu may yonent bi. Loola moo tax Yàlla dimbale leen not àddina yëpp. Ñun nag tey dañoo bëgg àddina, bëggatuñ Yàlla ak yonent nu mu waree. Ku ci nekk risaas am million yu du jeex, sa mbokk yi dee ak xiif itam, attanu ko caa jox benn dërëm. Ma ne loolu nag ci ñoom la xew, ñun xewut fi ñun dimbalante xew fi ñun. Looloo tax suñ noonu not ñi ñu nekk ci seen loxo ñu di ci fontoo. Ma ne weddiwuma li buuru li Fodé Misra ji wax ne bëgg àddina lor nañu, waaye li ñu gën a lor du loolu. Li ñu gën a lor mooy jullit ñi dañoo nekkut benn. Jullit ñi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tuuti lañu woon, waaye bu kenn jógee ñëpp jóg, bu kenn sikkaree ñëpp sikkar, bu kenn kabaree ñëpp kabar, bu kenn dóoree ñëpp dóor, bu kenn meree ñëpp mer. Ma ne mbooloo mu mel noonu Fokk seen noon ragal leen te itam fokk Yàlla dimbale leen. Ma ne tey la jullit ñi gën a bari léegi, ñu ngi 600 million, waaye kuréel bu nekk ne nañ ñoo ne ci dëgg, ñu ca des nekkuñ ci dara, ba tasaaroo nekkuñ benn. Waaye su fekkoon tey ni jullit ñi day baatam laa ilaaha illallaah takke na leen, la ko dale ci sow Sénégal ba ma jóge ba ca fa jant fay fenke, ñëpp laa ilaaha illallaah takke leen, kon duñ nekk ci kaw raay kenn ku jullit. Man nag mënuma dégg mukk nit boo xam ne jóg na fab ndox jàpp ba jàppam sotti, mu jóg ne ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ba nekk ñu def ko yéefar.
Dégg mukk xam ne ndox jàpp jàppam sax
Ma ne man mënuma dégg loolu. Waxtaan gudd nag, waaye foo dee Misra ñu ne ñu ma di ko ma di ko nettali, ni ma foo dëkk ci Misra te xaw ma la.
di ko nettali
Ma ne ko man mosuma gis Misra ak sama bët.
rek so ko
Mu ne ma koo jàngee du lasar, ma ne mosuma gis lasar.
gis la sax ma ne sama baay
Mu ne ma ku la jàngal, ma ne sama baay. Xanaa sa baay lasar la jàngee? Ma ne sama baay jàngewul lasar, sama baay it baay ma ko jàngal.
moo ko jàngal
Ah, mu ne man defoon naa ndax daal ci xam-xam moom lay juddoo lu may ci lasar.
ci la
Ma ne ko yéen da ngeen def réer mu di xam-xam. Leeral yonent bi tas na bay àddina yëpp, fu nekk fenk na fa. Jàng lasar jàngale bu rëy bu yàgg am na junne at léegi, waaye bu leen defee ne leeral yonent bi la yem, bu leen daj na àddina yëpp. Ku defee ne ku jàng lasar amuloo xam-xam, loolu mooy réere rek mbiram yonent bi ni mu yare. Ma ne ko sama baay.